Salaam gaay, dal leen ak jàmm ci chaîne bi di jàng anglais ci wolof. Our today's lesson is how to make invitations. Suñu leçon tay bi muy jëm ci naka la ñuy defee invitation. Avant tout, di leen di ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi te ngeen partagé ko, surtout ngeen activer seen cloche de notification pour ngeen am suñu yeneeni vidéo. Ok guys, let's go. Suñu expression bu njëkk mooy: Are you free next Friday? Ndax di nga am jot ajuma bii di ñëw? Are you free next Friday? Ndax di nga am jot aljuma bii di ñëw? Are you free next Friday? Are you free next Friday? Are you free next Friday? Ok, ñu continuer. Are you doing anything next weekend? Ndax dangay def dara weekend bii di ñëw? Are you doing anything next weekend? Ndax dangay def dara weekend bii di ñëw? Are you doing anything next weekend? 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 Ndax dangay def dara weekend bii di ñëw? Ok guys, ñu continuer. Do you wanna go to the beach tomorrow? Ndax bëgg nga dem plage suba? Do you wanna go to the beach tomorrow? Ndax bëgg nga dem plage suba? Do you wanna go to the beach tomorrow? Do you wanna go to the beach tomorrow? Do you wanna go to the beach tomorrow? Ndax bëgg nga dem plage suba? Do you wanna go to the beach tomorrow? Ñu continuer. Would you be interested in coming to the cinema with me tonight? Ndax dina la intéressé ñu ànd dem cinéma ci guddi gi? Would you be interested in coming to the cinema with me tonight? Ndax dina la intéressé ñu ànd dem cinéma ci guddi gi? Would you be interested in coming to the cinema with me tonight? Would you be interested in coming to the cinema with me tonight? Would you be interested in coming to the cinema with me tonight? Would you like to come over for dinner tonight? Ndax bëgg nga ma invité la reer sama kër ci guddi? Would you like to come over for dinner tonight? Ndax bëgg nga ma invité la reer sama kër ci guddi? Would you like to come over for dinner tonight? Would you like to come over for dinner tonight? Would you like to come over for dinner tonight? Would you like to come over for dinner tonight? Ndax bëgg nga ma invité la reer sama kër ci guddi gi? Ok, pour tontu question yooyu, ñu xool réponse bi. I'd love to. Thank you. Dinaa ko bëgg kay. Jërëjëf. I'd love to. Thank you. Dinaa ko bëgg kay. Jërëjëf. Wala nga ne I'd like to. Thank you. I'd love to mooy I would. Comme par exemple nga ne I would love to, ba diñ naan I'd love to. Thank you. Dinaa ko bëgg kay. Jërëjëf. Ba léegi sooy tontu, mën nga wax I'll be glad to do so. Dinaa am mbégte ci def loolu. I'll wala nga ne I will be glad to do so. Dinaa am mbégte ci def loolu. I will ak I'll, c'est la même chose, mais bii moo gën a gaaw. I'll be glad to do so. Dinaa am mbégte ci def loolu. Ñu invité la, nga ne ah, loolu dinaa bég ci def. Ok, I'll be glad to do so. Dinaa am mbégte ci def loolu. I'll be glad to do so. Ba léegi booy tontu, mën nga wax sure, what time? Waaw, ban heure? Sure, what time? Waaw, ban heure? Ñu invité la, nga ne ndax di nga mën a ñëw, nga ne waaw, ban heure? Sure, what time? Sure, waaw, what time, ban heure? Sure, what time? Su fekkee ne da nga am ngànt, nga bëgg a gàntal, da nga naan I'm busy tomorrow. Dama jàpp suba. Ñu invité la, nga ne jàpp suba. I'm busy tomorrow.
Dama jàpp suba. I'm busy tomorrow. Dama jàpp suba. I'm busy tomorrow. Dama jàpp suba. Ba léegi mën nga tont: I'm afraid I'm busy tonight. Dama ragal ni damay jàpp ci guddi. I'm afraid I'm busy tonight. Dama ragal ni damay jàpp guddi. I'm afraid I'm busy tonight. Dama ragal ni damay jàpp guddi. I'm afraid I'm busy tonight. I'm afraid I'm busy tonight. Wala nga ni: I'm terribly sorry, I have other plans. Maa ngi jéggalu de, dama am yeneeni yitte. I'm terribly sorry. Maa ngi jéggalu lool. I have other plans. I'm terribly sorry, I have other plans. Maa ngi jéggalu de, dama am yeneeni yitte. Ah, I'm sorry. I'm terribly sorry, I have other plans. Maa ngi jéggalu, dama am yeneeni yitte. I'm terribly sorry, I have other plans. I'm terribly sorry, I have other plans. Wala nga ni: Sorry, I'm not feeling well. Jéggalu de, dama wérul. Sorry, I'm not feeling well. Jéggalu de, dama wérul. Sama yaram neexul. Sorry, jéggalu de. I'm not feeling well wala I'm not feeling good. Ah, yooyu yëpp benn la. Maa ngi jéggalu de, dama wérul. Ñu invité la, nga ne mënumaa ñëw ndax wéruma. Sorry, I'm not feeling well. Ok gars yi, lii nag moom lañ leen indiloon tey. Di leen jox dig daje ci beneen leçon. Di leen ñaan ngeen abonné. Ok guys, see you soon.